Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu bi ngeen ñu teewlu fii ci inforewmi.com. Dellusiwaat nañ fii ci Géejawaay, croisement Béthio, seet siwaat jëmm ji di Serigne Moustapha Sarr xam sa mbir. Xam naa miin ngeen ko bu baax fii ci site bi, gëjoon nañ ko gis nag. Tey ñu dellusiwaat fii ci këram, seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci tool yi jamono. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër, di la nuyu, di la bàyyeek sunu mbokk internet yi rek nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokki internet yëpp, ñu ngi leen di ziara, di leen wax déwéni jàmm ci at mu bees mi ñu dugg si atu jullit mu bees mi. Di leen wax yal na Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Di nuyu sama mbokki diaspora yëpp nag, ak fu ñu mën a nekk rek ci biir réew mi ak ci biti réew mi yëpp, ñu ngi leen di ziar, di gërëm Infos Rewmi ci seet si bi ñu seet si aussi.
Sëriñ Moustapha, xam naa sax waxoon nga ma ko fii, waaye nag mbokk yi danañ koy xaw di laajaat tuuti, ñu koy bëgg a xam, ndax bu ñu waxee dàkkantal rek faaw ñu bëgg a xam lan moo sabab dàkkantal bi muy xam sa mbir bi.
Waa, xam sa mbir bi, li ko waral, yaakaar naa àdduna bi ba ñu baree bari mun nañ seede wax ji, mooy ne Yàlla may na ko moom mu mën a xam sa soxla te doog ko wax. Maanaam seet moom, Yàlla may na ma ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, seet moom, te li ci gën a yéeme mooy lu ma la wax ci seet mbaa sarax, soo ko defee rek di nga gis changement. Maanaam su ma la seetalee ba wax la sa sarax, xam nga bëri na lu tag saraxa ko tagal, bëri na lu tag su waa ji xamoon lan la war a def rek, su saraxee loola rek loola tàggati ko si saasi. Muy këyit booy toppatoo mu tag, muy bagage buñ jël, wala lu la réer, wala lu mën di doon, wala looy ut mu të, wala loo xam ne danga cee dugg mu dëgër. Ñaareel boo xamoon sarax ya ca war rek, soo ko defee rek loola dafay daal di sotti ci saa si
décanté. Moustapha, mën naa xam ban façon seet ngay seete?
Seet yi bëri nañ lool, man na yi ma ci man bëri na lool, mais am na bu ñuy wax tamizul xuruf, te am na yenn ci sama interview yi ma leen mosoon wax sànn leen demal rek nga di ko laajte ne luy tamizul xuruf, bala ngaa tasee ku ko xam da nga dox ba sonn. Te tamizul xuruf boobu mun na laa wax lépp loo xamante ne nii daf laa concerné ci sa dund, ndax li muy génne ci buntu moo bari, te ñaare lum la wax ci nit ki rek bàyyil mu wàcc. Moo tax seet du affaire caaxaan, te kenn mënu ko fee jëlee, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax naa ne bim demee xaaru Iraax ba jaaxal nit ñi, gis fa Jibril, bim ñëwee dafa wax Xadijatu na ko: "Man yaakaar naa ne dama bëgg a dof." Mu ne ko: "Yow doo dof." Waaye biñ demee ci Waraqatu Ibnu Nawfal, te loolu kenn ñi mu ko weddi ndax mi ngi ci téere siira yépp, ci Ahmad Rida sa indi na ko ci Raxiqul Maktum, ci mboolem téere boo dem, mu ne ko kii la wàccoon ci Muusa moo wàcc ci moom, kii mooy yonent bi Yàlla mujj a bind ci jamono. Te loolu Waraqatu bi mu koy wax mi ngi waaj a dee sax, di waaj a génn àdduna. Ginnaaw bu mu seedee loolu rek la génn àdduna. Kooku lu ko xamal loolu, yaakaar naa kon seet lu fi yàgg la. Te Yàlla si boppam wax na aaya boo xam ne ku bëgg a weddi seet, maa ngi lay oo ci laaya boobu. Yàlla moo wax ne: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan." Feneen fi mu wax ne: "Allahu latifun bi ibadihi." Waxuma aaya boobu, bi ma bëgg, bi ma soxla dëgg mooy bi mu waxee ne: "Man Yàlla wa latifun xabiir, man maay xamal ku ma neex lu ma neex. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latifun xabiir." Du man Yàlla maa xam li ma bind? Ñu ne ah kay. Mu ne waaye man maay informer nit ñi. Moo tax xam loolu may goo weddi rek, liñ lay dumoo ci loolu mooy maqaama boobu moom yow doo ci yéeg, te jalaalu maqaama bi daan la dal.
Sëñ Moustapha, buñ xoolee léegi jamono fi mu toll, sëriñ si wax ci wàllum seet bari na, waaye buñ xoolee sëriñ si léegi dafa mel ne stratégie la ñuy seete, ndax dañ lay njëkkantu ci sa biiri wax, dañ lay war naan la ay di la réeral. Beneen bi ci des mooy ki say wax ci la ñuy sukkandiku seetal la, mooy naan la ku xees ki, ku ñuul ki, ku gàtt, ku njool, ak naan la ndax taawlu woo doom bu góor wala doom bu jigéen, ban nga ci taawloo. Njëkkantu laaj la ni la ban nga ci taawloo, nga ne góor, nga ne voilà, seet bi gis na ko, mi ngi nii doom bu góor. Yooyu day dem ba day jaxase nit ñi. Da ngay gis koo xam si daan la man daal seet moom jëratut ma koy def, naa ñaan lu direct, ndax sëriñ si duñ la wax carrément li nekk ci yow.
Waaw, parce que ñi mën a seet dañoo bariwut. Loolu moom dama koy wax rek ala babi taqwa, ci ragal Yàlla, ndax seet wax naa ne il faut nga ragal Yàlla, Yàlla door laa mën a xamal. Yàlla nag dana informer jaam yi ci garab, ci ndox, ci kurus, ci tomb, ci lu nekk. Ndax garab ci boppam jàkkarloo nag yonent Yàlla Moussa, ne ko: yow Moussa, inni ana Allah, inni ana rabbukal ala. Yow Moussa, man maay sa borom bi gën a kawe, maa Yàlla. Garab bu demee bay wax ak Moussa, ku ne xam na ne kon lu ne mën naa wax. Te buñ fàtte ne yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla waxloo na ci barkeem mbët, ci barkeem waxloo na kéwél, ci barkeem waxloo na suuf, waxloo na fuddën, waxloo na jàmbaraay muy suuf. Loolu yëpp nag ay maqaama la yoo xam ne innamal aalimuna wuraasu Taaha. Boroom xam-xam yëpp ñoo donn yonentu Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xirsuhul ilmu duunamal amwaali, dañ koo donn ci xam-xam lañ ko doon. Kon nag ku bëgg a am ci ndono yooyu, foog nga ragal Yàlla, foog nga lekk lu dagan, foog nga ragal Yàlla ci li ngay def.
Mën a wax sëñ Moustapha, ku wax wàllum seet da nga wax wàllum ñaan. Bu ñu xoolee jamono léegi, dafa am nit ñoo xam ne si comme nga nekk ci entreprise, du yam sax ci entreprise bi kese, société ba ci gouvernement wala lu mën a doon, nga bëgg a des ci poste boobu pour ñu loolu ñuy wax ñu samp la fa, dij la fa ba kenn du la mën a dàq. Kooku sëñ Moustapha, ñooñu ñan ngay jëflanteel ñi?
Waa, xam nga lu bari ci ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe, wax dëgg Yàlla ñu ci bari dañ leen di tooñ. Ndax da ngay nekk ci entreprise, Yàlla dimbala la fa nga compétent lool, am xam-xam, mën a def lu nekk, mais ña fa nekk ñu gis ne yow mii boo fi yàggee xëy na yaa ngi yootu seen chaise wala seen fauteuil, ñu ne nañ la sàkkal pexe pour jëlee la fi. Te loolu yëpp ci injustice la nekk, mooy bañ numéro 2 rek. Loolu nag man ni ma koy doxalee, wax dëgg Yàlla, ku ñëw ci mbir moomu danaa la dimbale bu baax pour teg la foofu. Te loolu maaki sina fiya abadan ci lañ koy liggéey, muy laay boo xam ne laay bu yéeme la. Waaye nag ci loolu du sax ci entreprise yi, mais da nga gis tey ci football, da nga gis joueur boo xam ne dafa jàmbaare lool, ñu ne duñ ko classé. Lu tax duñ ko classé? Parce que gis nañ ne bu footballee ñu baree baree bare dina am problème. Wala nga dem ci kër goo xamante ne nii gis nañ ne diw mi bu ñu ko insérer ci suñuy programme, bàyyee ko nii rek, bu yàggee ñun dootuñ tekki dara. Loolu yëpp ci buntu fiiraange la, te doomu aadama dafa fiir lool ci ku koy diis mbagg. Mais loolu nag ñun am nañ yoo xam ne danañ ci ñaan Yàlla pour Yàlla mun la faa desal. Bi ci njëkk mooy am nañ rek loo xam ne ci li ñu koy liggéey moo gën a yomb ci nen rek. Nen bu ñorut. Tey am na looy bind ci nen bu ñorut, suul ko ci suuf. Loola wax jooju noonu, képp ku nekk ci place ñu defal la loolu, lu ci gën a bari Yàlla mën na laa dimbale nga sax ci place boobu. Am na tamit loo xam ne tey boo fekkee Yàlla may na la nga xam ñi nga xam ne ñoo naayoo def loolu ci place yi entreprise bi, seeni tur nga am ko, mënees na ci liggéey ay xaatim yoo xam ne nii yaa ngi koy tëgg ci inna batsha rabbaka la shadid. Mën nga ko cee tëgg pour rek ëllëg waa ji nag da koy takk ci ndiggam di dem di liggéeyi. Wax jooju dañ koy teg ci suuf.
Wax jooju lu mu rëy rëy dañ koy
Lu mu rëy rëy rëy, kenn dootu ca wax dara.
Même ba ci ku liggéey ak président sax, mu bëgg laa folli, bu dawee ñëw ci yow, mën nga koo defal loo xam ne.
Loolu dafay dox ci ñëpp. Ndigal daal, mbuut moom mi ngi dox rek ci ndigal. Asiru yasri ma al izni. Soo amee ndigal ci li ngay def, day dox ci Sàmba, day dox ci Demba, day dox ci fu nekk. Jamono jii nag tey ñu bëri dañuy jëflante ak sëriñ ne jëflante naa moom gisuma dara, defal na ma nangam gisuma dara. Fekk amaan na sax yow ak sëriñ ba nga dem sax, yéen ñaar ñëpp seen pas-pas yi wérut. Ndax lii tax Yàlla nangul la yii rek la mën a doon, mooy yow miy dem ci sëriñ bi nga gëm ne sëriñ bi du Yàlla, nit la ko Yàlla baaxal dénk ko ay mbóot. Sëriñ bi tamit ker bu la garanté wala mu taxaw toog carrément dogu ne lii dafay am par force, Yàlla ci boppam dana taxaw carrément moom it wax la ne man maa Yàlla, yow doo Yàlla, doo dara, toroxal la. Te loolu nag dafay dem, Yàlla dafa mën a jay nit, mën na laa jay semaine, jay la weer, folli la at. Te loolu moo daloon Abu Jahl, moo daloon Firawna. Xam nga bu demee banaan ana rabbukumul aala, maa alimtu lakum ilahan xayri, xamulu mu leen beneen Yàlla ku duun man, ndax boobu dund na 40 ans.
Moom Firawna feebarut, bët bi seen mu lekk gëlëm di sëy ak lu ëpp 70 jigéen, dara dalu ko, mu yaakaar ne moom mooy Yàlla. Waaye keroog bi mu ko waxee, gis ngeen la ko ca dal. Loolu moo dal Firawna, moo dal Namrud, moo dal Abu Jahlin ci seen njay moomu noonu. Moo tax jaam bi daal na def wa bi jamii majaari ahkaamika ridaa yi, man Yàlla mbooleem sa àtte yi tëdd naa pour nangu ko. Waaye mu xam ne tamit comme Yàlla moo santaane ñu ñaan ko, nañu ko ñaan, ñu am ci confiance aussi. Et puis nga wan kii ñëw ne ko man lii may def nii du dara lu may jëfandikoo mbóot yi ma Yàlla dénk. La nga ko cee laaj nag, yow yaa ko xam. Su ko jaralee baax na, su ko jaralul nga mën ko koo may baax na, loolu yéen ñaar la concerné. Waaye daal ñu nekk ay nit.
Sëriñ bi garanti ak ñaan kon bu sottiwut daa war a delloo xaalis ko.
Waaw, su fekkee sëriñ bi dafa na tamit nit ki ci boppam ragal Yàlla. Parce que wax naa ba tey ne ki ñëw di la wax soxlaam dafa simmeeku def yaramu neen ci sa kanam. Waaye ku mënoon a fajal sa bopp sa soxla doo toog ci benn sëriñ. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi leen di fitnaal, ñu dëkk fu sori, man ñu ëpp si ñu may jëflante du nekkuñ Sénégal. Ñu ëpp ci ñu may jëflante nekkuñ Sénégal. Ñée ngi Europe, ñée ngi Amérique, ñée ngi Australie, ñée ngi partout. Te mboolem ku ma siy jëflanteel, man sama diggante ak yow danaa ko rafetal te danaa ci def lépp lu mu war féeg ba ngay amee sa solution ci li nga xam ne moom ngay sàkku ci man.
Tudd nga ko léegi ci sa biir wax, comme ñi nekk bitim réew, léeg-léeg nga gis kuy liggéey ci usine wala entreprise, ñu jekk-jekk ni dañ maa wàññi, tubaab bi damaa wàññi daal. Loolu ndax.
Xam nga loolu dafa yàgg. Suñu diggante, dualité bi am entre les noirs et les blancs, laaka naa loolu yàgg na depuis temps colonial ba léegi racisme mi ngi am. Ndax tubaab yi, mun naa wax ne tubaab rek ngay gis nga toog ci train mu jóg toog fële. Lu tax? Parce que ne da ngaa nit ku ñuul nga. Parce que ñoom jàpp nañ ni ñun amuñ ay civilisation. Waaye nag man li ma xam mooy tubaab yi soo nekkee ci seen biir mënoo nekkee ci soo ñoom neen, ndax tubaab dafa naqaree jàpp. Ndax innamal mushrikina najis, ñoom ay sobe lañ. Sobe nag pour nga téye ko lu jafe la. Moo tax tubaab soo bëggee jëflante ak moom mënoo jëflante ak moom ci ay secret yi ndaw yi nii nii ñu xam. Mais tubaab dafa laaj ay secret yu mag. Benn nga di ko sangoo wala nga koy takk, nga nekk ci seen biir pour nga mën a am li nga bëgg dëgg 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 dëgg.
Kon daal yaa ngi ci secret yoo xam ne si ku ci jëflante ak yow moom mënoo wax ban wàññi la.
Mais dafa am ay secret yoo xam ne c'est spécifiquement pour tubaab ak takk tubaab. Da nga koy jëfandikoo di nekk ci seen biir, ñu seen xol yi nooy te duñ la mënal dara.
Même ki ci am ndaw si tubaab bëgg koo takk sax, su jëflante ak yow mën nga ko defaloon tubaab bi moom force dañ sëy moom.
Mais xam nga dafa am laaye boo xam ne ci Alquran laaye bu yéeme la. Wa xaalatil yahudu laysati nasara ala shay, wa xaalati nasara laysatil yahudu ala shay. Aaya boobu xanaa boo amee xel, nasaraan yi nee nañ yahud yi newuñ ci dara, yahud yi nee nañ nasaraan yi newuñ ci dara. Alquran nag bu waxee loolu day wane ne ñoom ñëpp nag, mu teg ca laaja ne ñoom ñëpp nag ak ñi ci des ñoom ñëpp nekkuñ ci dara, lu dul ñi nga xam ne gëm nañ di sellal di jaamu Yàlla. Kon ñooñ soo nekkee ci seen biir di jëfandikoo yi nga xam ne day nooyal xol, day wañaar seen xol yi ba duñ la mën a bañ, duñ la mën a gàntul, duñ la mënal dara. Noonu rek nga mën a jëflanteek ñoom. Waaye soo jëflanteek ñoom ci wax ak ci jëf rek doo ci am ndam.
Macha Allah.
Moo tax man maa ngi amee ndombo yoo xamante ne nii pour loolu kese la. Nga takk ko nekk ci biir tubaab yi, dugg ci seen biir ak sangat yoo xam ne ay jazaibul xulub la. Maanaam soo koy sangoo nekk ci seen biir, Yàlla day noyal seen xol yi ci yow ba nga xam ne lépp loo bëgg ci ñoom ñu def ko.
Mbirum ndomba googu sax xam naa ci leen di ñëw, ndax mën na ni yaa ngi joxe ay ndomb yu am solo, ndax kenn ku ci nekk dafa am ci loo côté boo mëne, mais mel na ni mbirum ndomba daal yaa ngi ciy joxe ndomba yu garaaw. Bëggoon na lay leeral ci ndomba yooyu.
D'accord, man nag sama ndomb gi dinaa am lu ma ci rectifier tuuti, parce que dafa am ndomb goo xam ne dama koy defar, àdduna bi yëpp ñu ci baree baree bari song ma ne man maay defar ay ndombo pour di dimbale malfaiteurs yi ak ñiy sàcc ak ñuy jaay dorog ak ñuy truand ak ñuy détourné. Man loolu mosuma ko wax. Waaye man dama wax ne am naa luy aar nit loo xam ne mën na koo musal ci lépp lu muy def. Kaaraange. Loolu laa wax. Wante dem leen sàcc, dem leen détourné yi, dem leen yi, man loolu du ma ko wax. Waaye nag ndomb gi may defar, li ma ciy liggéey munuma sax toog fii di ko expliquer.
Parce que ndomb gu nekk danaa ko defar 5 jours mu door a pare.
5 jours.
5 jours ndomb gu nekk, xam nga daf may jël temps.
Ndomba yi da nga koy def, ku ñëw da nga koy defaral wala?
Déedéet, ndomb yi damay jël sa mesure, nga wax ma ko, jox ma sa turu yaay, sa turu baay ak activité bi ngay def ak ñi nga nekkal, ñooñu ñëpp dafa am information supplémentaire yu ma lay laaj, nga jox ma ko, mu dugalaale si loolu yépp, ba nga xam ne soo amee ndomb gi, mboolem si sa environnement bi nga nekk yow di fa évoluer, ñooñ noonu ñëpp dinañ la déggal. Te képp ku jóg nag fas yéene ñëw ci yow, keroog la Yàlla war a jël fanam, wala nga xam ne keroog rek la problème war a commencé nag ba ilaa yawmal qiyaama.
Surtout jamono ji léegi nga xam ne yàqalante bi bari na, nit ñi soxatante bi bari na, kaaraange lu baax la. Ndomb gi kaaraange kese la wala dafa am leen lu nekkaat ci biir?
Ndomb gi dalay ubbi, dalay may bayre, mais sampuma laa ko tuddee. Maanaam képp ku nekk petite entreprise wala nga nekk ci entreprise bu mag, nga bëgg mu dëgër, mu kawee, Yàlla ubbi la ci, foog nga am ndomb googu pour nga mën a liggéey. Parce que fi ñu toll nii àdduna bi dafa danger, il faut nga am sécurité bu doy sur tous les niveaux. Mais nag da nga gis ko taxaw fee naan la affaire yi sëriñ, man gëwma ko, fekk waxul dëgg. Moom si boppam boo dindi woon ci ndiggam di nga fa fekk fukki ndomb wala këram, xamoo lu nekk salle de bain, xamoo lu muy def ak lu muy nangam. Mais amul benn doomu aadama boo xam ne nii yow da nga fee mën a nekk yow kenn di dund si jàmm lu dul ne da nga am ay wasila, ay sukkandikuwaay ci lépp loo xamante ni yaa ngi ci nekk nag.
Sëñ Moustapha, dañoo seetlu am na façon nit yoo xam ne si boo leen dee xool ci gis-gis da nga naan ñi gëmuñu sëriñ, tey duñ takk ndomba, du fas, du dara, te fekk ñoo gën a blindé sax weñ. Loolu des fois la koy waral.
Mais loolu sëriñ si ñoo la ci mën a wax lu leer. Bëri na sax ñuy xeex sëriñ si te ñoom am nañ sëriñ. Nit mënta ñàkk sëriñ. Bu dee yow chrétien nga, xanaa Insa gëm nga ko, gëm nga mbooleem ay secret yu Yàlla jëlee ci moom indi ko ci Insa. Xanaa Insa daan na dundal ku dee. Insa bi mu dundalee Sam Ibnu Nuux te fekk dee na 1000 ans, ñu ne ku xam bàmmeelam bi, ñu ne benn jigéen la wala benn góor, waaye dafa gumba. Insa laal bëtam yi, mu xool, mu wan ko bàmmeel bi, ndeke Sam Ibnu Nuux la. Bi ko Insa woowee daf ne ko xum bi iznillah, jógal ci ndigalal Yàlla. Secret boobu ba léegi nii may waxee yow nii mu ngi fi, ndax Abdou Qadir Jaylaani toogaat nañ lu ëpp 2000 at, gis nañ ko mu dekkal ganaar guñ lekk ba pare. Jaylaani kon kay secret yooyu mi ngi fi, te secret yooyu demut, ña ko yoroon ñoo dem, te ñooñ sax demuñ soo xamee. Waaye nag bu dee jullit nga, yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay la ko Yàlla jox xamisu rasul ak yeneen secret yoo xam ne yëpp ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazkurullah fi jamii awqaati yi sallallahu alayhi wasallam. Yonent lu nekk boo amee Muslim saxiir yi rek, sooy lekk lii ngay wax, sooy toog lii ngay wax, booy dugg ci duus lii ngay wax, booy génn lii ngay wax, booy daloo yére lii ngay wax, booy nangam, booy nangam, bu weer bi fenkee lii ngay wax, booy daloo place lii ngay wax. Mais loolu lan la? Loolu ay mbóot la yee ca biir nag. Mbóot yi dañoo am zahir, am zahiru zahir, am baatin, am baatinu baatin. Mbóot yi nga xam ne nii ku ko elloo rek moo ko war a am, ak mbóot yi nga xam ne dañ koy donnante, nga xam ne kenn mënu koo jox kenn, Yàlla moo koy jox nit. Loolu dafa am.
Macha Allah.
Mbóot yooyu nag ku ci Yàlla jox santal Yàlla, ku ci Yàlla joxut nga ñaan Yàlla mu jox la ci, waaye bul ko weddi.
Macha Allah. Sëñ Moustapha, ki nga xam ne si dafa yor borom këram, borom këram dem bàyyi ko fi, wala ki nga xam ne dafa yor soxnaam, soxnaam dem ba ko fi, wala moo xam daal mënu koo gis, ñooñu ci yan façon liggéey ngay jëflanteeg ñoom?
Maa ngi liggéey ak ñoom ci laay bi, te ñi dégg alquran xam nañ ne innahu ala rajiihi la qaadirun. Innahu moom Yàlla, ala rajiihi ci delloo waa jooju fa mu jógee woon, la qaadirun am na ci kàttan, mën na ko. Laay boobu mënta delloo si ku dem nga foog soo xamee nuñ ko war a utiliser am ci ndigal. Laay boobu kay mën naa delloo si ku dem. Innahu moom wa moom Yàlla, ala rajiihi ci delloo aji dem ji, la qaadirun am na ci force, am na ci kàttan, mën na ko. Man laay jooju lu ne laa ci def. Am na noo liggéeyee sax laay jo ci xaati murabba alwali, nga suul ko liggéey riyaada boobu noonu ci diiram 21 fan, kooku mën naa dëpp ñibbisi. Wala bu dee góor moom la jigéen jëkkëram bàyyi, dina la woo téléphone dëpp. Bu dee jigéen la góor tamit, jigéen gi dina la woo téléphone dëpp. Ak ku mën di doon rek, su ko Yàlla nangoo nag laa wax, loolu mën naa am.
Kon ñi nga xam ne si seen borom kër dañoo tukki bàyyi leen fi lu mat ay 20 ans, 15 ans, gisuñu leen, Kon ñooñu bu ñëwee ci yow, mën nga leen defal loo xam ne si moom waa ji dana ñëw ci lu gaaw.
Mais il faut nga xool ko aussi. Am na koo xam ne gisuñu ko, fekk yaa ngi liggéey pour mu ñëwaat, ndeke kooku dee na. Sëriñ bu mënta gis loolu, est-ce que sëriñ la? Am na koo xam ne yaa ngi liggéey pour mu ñëwaat, te fekk kooku amaan na sax mi ngi fi nga nekk, yow ngay liggéey pour mu ñëw, mu ñëw fan? Donc il faut nga mën a seet ba xam ki nga bëgg mu ñëwaat ci lu mu nekk.
Kon yow fi ne ku réer 20 ans dem, mën ngaa xool ba xam mi ngi dund wala mi ngi ci lu mu nekk.
Li may wax nii am na seede, am naa sama xarit, du ma wax sax turam. Seetloo na ma ñoom ku réer, ma ne ko demal dëkk sàngam, boo demee nga laajte dinañ la fekk.
Te lépp ci seet nga ko gisee.
Te kooku sama xarit la, ku ma wóolu la, sama xarit la, sama lépp la. Dafa maa oo rek ne ma nangam nangam, diw moo ma boole yow, benn magam rahimahullah, dama bëgg suñ doom sàngam moo réer, fu mu nekk? Ma ne ko waat ma tuuti, mu waat ma, ma ne ko dem leen dëkk sàngam, bu ngeen demee ngeen laajte danañ ko fa fekk. Ñu dem fekk ko fa, jël ko. Loolu du sama puukare, du lu may kii, mais Yàlla moo ma ko may. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Yàlla mooy may jaamam bi lu ko neex, ci nu mu ko neexee ak fu mu ko neexee.
Kon ki yor soxnaam, ñuy sëy ak moom ba mu yàgg, soxna si dem lànk ñu du ñëwaat, te mbëggeel ga des fa. Kooku kon bu jëflanteeg yow, mën nga ko defalam ndaw si moom day ñëwaat ci loxoom.
Loolu de su fekkee trahison la, dinaa ci jëflanteeg moom, parce que jigéen ñi ñooy suñu yaay. Waaye nag comme ni góor ñi mel rek lañ mel. Am na ci jigéen ñoo xam ne da nga leen di toppatoo, dundal leen, yore leen, defal leen lu ne, ubbi leen entreprise, taxawu leen bañ mën dara, ñu ne la fa ñukk ni yàq bu forox dem seen yoon. Ku ne xam na ne loolu, xool ko sa bopp, bu la ko sa jabar defoon, est-ce que dana la neex? Kooku bu fekkee am na sëriñ bu mat sëriñ, mu ñëw ci moom, mën na ko liggéeyal loo xam ne Yàlla mun na ko indiwaat ci jàmm. Su fekkee jëkkër tamit moo dem bàyyi jabar, gannaaw bu ko jabar muñalee, amul dara, nga dem ba am dara, jàmb ko, takk gone gu ndaw, ànd ak moom ne fooy bàyyi ko foofu noonu, doo ko oo, doo ko lijjanti, loolu tooñ la. Loolu su fekkee noonu la demee, nga dem ci sëriñ, mën na laa ñaanal Yàlla nga jëflante kooku, ndax kooku kàccoor la, nit ku bon la. Ndax sëriñ lépp lu muy def daal mu ngi ko war a def ci maandu, na maandu. Beram risaala dafa wax ne Yàllaa jox ñi am ñëpp, moo ñàkk loo ñu ñàkk ñëpp. Ñu ne waa ci lan? Mu ne ci maandu. Loolu yëpp daf ko def bil adli. Moo tax léegi-léegi Yàlla ñàkkal koo xam ne yow la tax mu ñàkkal ko yow xamoo ko. Damay wax toujours, ma ne leen tëju juróomi mbir mooy tëj nit. Koo gis mu tëju rek, juróomi mbir a ko tëj.